Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi jullit yi, bokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëriñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëriñ Tuubaa saa su nekk, tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg. Di nuyu booleem auditeurs yi nekk ci monde entier bi yépp, di leen siyaare ñi ne Europe, Afrique, Asie, Moyen-Orient, fu fi waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jottali sunu siyaar ak sunu cofeel, te di leen bal àq te di leen balu àq, te ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Mbokk yi, ñoo amaan mbégte dikkaat tey ci benn sujet bu ñu bëgg a def, jëmee ko ci sunu émission spéciale bu nu jëmee ci wareefu sëy, di ko amal par dimanche, di ko ànd ak bokk auditeurs yi nga xam ne nag ñooñu safoo bëgg a bokk ci émission bi saa su nekk rek, ñu koy fésal ci suuf di ñu jël, di sant rek ak di ñu jox nag ay xalaat yoo xam ne si war nañ cee xalaat waxtaan ci, mu jëm nag ci wàllu diggante ñaari way dencante yi, moo xam célibataire bu góor la wala célibataire bu jigéen, wala koo xam ne sax dafay war a dem bu mu jàgg rek mu dolliwaat ci femme yi mu yoroon, deuxième femme wala troisième ba quatrième femme. Jàpp naa ne bu ngeen nu mayee nopp danañ ci ñëw su la ñu ci lu bari, waaye avant tout ñoo ngi jégguluwaat bu baax ci image bi nga xam ne annoncé woon nañ ko, wax ne moom lañ leen di tegal tey, waaye dañ ko censuré parce que li tax dafa am thème bu urgent boo xam ne dafa dikk te gars yi yittewoo ko te mënuñu koy tontu par kenn, ñu bëgg ko partagé wu nag ak ñëpp. Su ko defee nag ñëpp mën cee jariñu, parce que fu nekk ñu ngi fay am ay contact, kenn ku nekk di ñu laaj suñu xalaat ci sóob gi ñu bëgg a sóobu ci biir sëy, muy ay xale yu góor yu nekk fii ci biir réew mi, ñu nekk biir Europe, ñenn ñi ñu ngi ci biir yeneen réew yi ci des nga xam ne bokkuñu continent bu ñu nekk. Pour dimbali leen, soutenir leen nag, doo leen mën a tontu par kenn par lettre, da nga leen di tontu globalement comme nii nga xam ne lañ ko fas yéene defee. Moo tax ñu censuré émission boobu, bàyyi ko xëy na ba jëmmi jamono ba thème boobu mën a am place, ñu placé ko foofu. Kon yéen ñiy déglu yëpp ñoo ngi am mbégte ak cantate, di leen bégee te di leen sant. Fas yéene ñëw nag ci li nga xam ne tey mooy thème d'actualité. Sëy, waxoon naa leen ne li juróomi bànqaas moo ko téye, moo ko fondé bopp. Bi ci jëkk, waxoon naa leen ne leen kilifteef mooy li ciy jëkk. Ku góor ki na am kilifa, am kilifa te déggal kilifaam, bu ko digalee mu def, bu ko santee mu bàyyi. Ku jigéen ki na am kilifa ci ñaari wetam yépp, muy ndeyam ak baayam, yam ci ñoom, buñ ko digalee na def, buñ ko teree na bàyyi. Kon xam nga ne sëy bu ca kilifa jëkkee ci ñaari wet yépp ba ñu juboo, benn banqaas taxaw na. Deuxième banqaas bi nag mooy sëy na ko mbëggeel lal. Mbëggeel yii ñu xewal léegi nag bokkut ak mbëggeel gi tax may wax. Mbëggeel goo xam ne si man nga ne dama bëgganteeg nit te mësu leen a tegante bët, jaare ko ci technologie bii, te seeni bët tegantewul, xamantewu leen, lu dul kenn ku nekk yor sa kilifteefu bopp, yilif sa bopp, di dem ak sa objectifu bopp. Waxuma googu mbëggeel. Mbëggeel gii connaissance a koy jiitu, connaissance a koy jiitu, ngeen xamante diir bu yàgg, kenn ku nekk xam, moo xam ngeen bokk koñ, moo xam ngeen bokk ci mbokk deret, waaye en tout cas connaissance mënul ñàkk. Mbëggeel googu laa wax. Mbëggeel googu nag day am ci ñaari côté yépp, tam bañ a feebal fenn nag, bañ a feebal ci ku góor ka, feebal ci ku jigéen ñi. Max ku ci dese dara toll ne tarfatal xëy ni rek, tout tard boo duggee ci biir sëy bi dana manifester, te bu manifester dana indi jafe-jafe.
Waaye nag d'abord na ci gëm, na ci mbëggeel ngir Yàlla am. Mbëggeelu copie ak mbëggeelu false ak mbëggeelu situation yooyu waxuñu ko. Kon point ñaar yooyu nañu fokk mbëggeel dana am. Ñetteel bi mooy na ko dëgg di lal. Dëgg moom fu mu jiituwul rek musiba dana am. Ci góor ki, bu la bëgg sóob mukk ba nga wax lu dul dëgg. C'est très important. Bu la bëgg sóob mukk ba nga wax lu dul dëgg, ndax ay fen taxawalul dara. Ñab ñabal la rek, te loo ñab ñabal lu net ci daanu lay mujj ak yàqu. Dee leen wax dëgg, dee leen wax seen bopp liy dëgg, li ne ci yéen dee leen ko wax muy dëgg, bu leen tricher dara. Ku jigéen ki dee leen wax dëgg. Bari na liy yàqu ci sëy te fen yi ko lal tax, ndax bari lu ñu laq ngir bëgg intérêt bu nuy daq. Loolu mooy tax buñ duggee ba ci biir yaa ko fi waxoon ak waxewuma ko woon nekk xamewuma ko woon nii ji day mujj juddu. Dëgg gi lañ jël làq ko, dëgg boo ko làqee rek musiba dana leen dal yéen ñaar ñëpp. Bi ci des mooy muñ na ko lal, muñ. Ku góor ki del muñ. Jigéen ñi kenn mënu leen a yor. Seen banga banga bare na, seenu reewande bare na, seenu ndofit daf leen di posé ci yu bare. Ndax bu ñu xasee mer duutuñu xam fu ñuy teg seen tànk. Te léegi dafa am méthode bu xew ci mer mi ñuy mer. Bu ñu meree rek ñaari baat ñett ñu taxaw ne la tàccu la ne la may ma sama baat. Foofu fokk nga muñ, ndax ki la koy waxee dana la ko wax ci moment boo xam ne si xëy na mere ko ciy posé, mais dana dem bu benn moment day regretter, ndax ku la ko wax même pas 24 heures dana rëccu. Kon foofu it na nga muñ te teey. Ku jigéen ki it na nga muñ, ndax sëy moom bis boo ci bëggee soobu te doo muñ say ba nga bañ cee dugg. Ndax benn da nga sonn, da nga divorcé, teyit njaboot bu ca sosoo du baax. Ñett yooyu nag jar na bañ a sëy. Ñeenteel bi mooy na ngeen di am kóllëre. Sëy kóllëre da koy lal. Kóllëre nag mooy ca gannaaw lay féete, da ngay geestu rétroviseur bi ngay xool xool ca gannaaw action bi ngeen xool ba ngeen di démarrer na mu demee woon. Kenn ku nekk la nga doon la nga jëloon dagg ko ci sa boppi teg nee ba ngeen composé ba mën a ànd loola, bu ngeen ñëwee ba mbalaan kiiraay bi muri ko, delloo leen seen xel ca gannaaw, sóoraale ci bànqaas yooyu weesu, muy kilifteef geeg mbëggeel geeg dëgg geeg ak li nga xamante ne si mooy muñ gi. Kon dèjà loolu mooy ubbiteg li nga xam ne mooy fondation sëy. Góor ñi nga xam ne ñi ngi nekk fii di ay célibataire, nekk xale yu ndaw, ak ñi nga xam ne fii ñi ngi nekk fii xam ne am nañuy soxna te bëgg a amaat yeneen soxna, lenn daal danaa leen ko wax ngeen dugal ko ci seen bopp yi. Bu ngeen bëggee takk jabar, na ngeen dem ci jigéen ñi ngeen xam, xam seen askan, xam seen deret, xamit si lañ mën ak lañ tale, tañ doon ñoo xam ne si ay bokk lañ. Ndax li ñu fi bëgg a jëlee moo tax jafe-jafe yi di am tey. Léegi gone yi ci bari koo wax mu ne man daal fu ma neex takk, ku fu la neex takkit da nga gis loo mës a gis ci àddina. Ndax lu baax moom damaa jàpp ne ñëpp ko kenn gënu ko bëgg kenn, ñëpp a ko bëgg, te lu baax it kenn gënu ko bëgg say bokk. Kon boo dof dofloo dugg ci mbokkum jàmbur moo xam ne si tëli bee leen boole, mbedd mi boole leen, kër gi boole leen, wala ngeen dox ba dajee ci benn événement, moo xam ngénte la, moo xam céet la, moo xam fu ñuy daje daal, nga xëy xëy gis ko miir ci miir mu gaaw ànd ak sa sago ba na ci tañax, wallaay danga sa bopp dana toj, sa bopp dana toj, sa alal ñàkk ci, nga perte ci sa valeur. Te loolu moom dama leen bëgg a xamal ne jigéen ñi jëruñu ko, takk ci tubaab yi sax ko gën. Kon teey leen. Surtout nag li gën a bon mooy technologie bii xew, nga xam ne moom li muy yàq ëpp li muy defar, muy wàllu smartphone yi, muy téléphone yi, moo xam iPhone la, moo xam Samsung la, dégg nga, ci niveau génération yu bees yii nga xam ne lu ne ngi ci, te yow sa xam-xam demewul noonu. Gis nañ ne li mu tas ci ay sëy kenn xamul ni mu toll, waaye lu mu ci tas rek fekkoon na moo ko takkoon, lu mu ci tas moo ko takkoon. Kon moytandiku leen sëyub internet, moytandiku leen sëyub télévision, moytu leen sëy boo xam ne si dox daje la. Yooyu ku ko ci bàyyiwul doo jóg ci erreur ba àddina di tukki. Te jigéen ñi nangootunoo sëy, Te intérêt la ñuy sëye te nangootuñoo muñ, ndax lu leen xose ñu daan ne la sama may ma sama baat, fekk dépassé nga ci alal, perte nga ci sa temps, te am nga noon yu opposé yoo xam ne si reetaan la ñuy def. Jigéen boo ko takkee balaa ñëw ci kër gi war nga koo mën a étudier, xool ba xam ban façon la, ndax li féeg yaa ngi ci situation yu baax mënoo xam ki la bëgg. Te jigéen ñi góor ñi dañoo yor xol yu laseer, xal yu laseer dañoo yor xal yu laseer ba pare tuuti lool, gaaw a fees. Góor ñi am na ci ñoo xam ne bala maa mën a continuer lii damay ñëwaat ci beneen sujet bi, mooy am na ci ñoo xam ne seen xol dafa woyof, xàmmewuñ seen sœur, xàmmewuñ it ki leen jàppee petit frère wala ki leen jàppee cousin wala ki leen jàppe leneen. Ñoom fu leen jigéen ne na nga def reetaan dong ñu ne sotti na, fu leen jigéen reetaan ñu ne sotti na. Loolu it ay erreur dana ci ay accident dana ci faral di am, ndax jigéen mën na laa jàppee comme frère am, may la jàmm di ree, moo xam nga gis ko wala moo xam mu nekk ci téléphone ngeen di jokkoo, bu mu tax mukk nga wàccee say mbagg defe ne sotti na. Te am na ñu dañoo gaaw a présenté lool, dañoo gaaw a présenté lool. Am na ci ñoo xam ne fu leen jigéen ree ñu ne daf maa nopp, fu leen jigéen ree ñu ne maa ko tee nelaw. Su ko defee am na ci jigéen ñoo xam ne ñoom it dañoo feebal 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 ba maara day taali. Góor gu nu waxal ne sotti na, ndax fi nga koy xamee rek bu ngeen commencé di jokkoo te mosu leen a gisee rek ñu commencé nag di la jéem a gondi ci ay façon de manière yoo xam ne nit ku ànd xelam sax du ko def, ndax koo musta gis mosoo ko teg bët, nga xëy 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 bëgg a collaborer ak moom tey, bëgganteeg moom tey, bëgg a ngoroog moom tey, bëgg a financer tey, hop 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 hop, musiba naaru lay day judd. Léegi nag kon foofu na ngeen ci def très attention, ndax jëkkër dafa yombul, du caagee ne góor goo gis rek mun leen na nga def nga ne ko sawaar rek mu jàppe la petit sœur rek nga ne sotti na, kee man la nopp. Yow it jigéen joo gis mu jàppe la grand frère rek tàmbali di la ree wala muy di jokkoo ak yow rek nga ne sotti na, loolu dafa facile de trop. Dee leen ci tegg seen tànk. Jigéen ju baax yombul, jigéen ñi yomb nañ waaye jigéen ju baax a yombul. Moo tax société bi yàq nañ ko yaxeet, kenn bëggatu la nekk jigéen, waaye kenn nit bëggatu la nekk xale bu góor. Bu ngeen jëlee seen alal ji nag nekk ci internet bii di sëgg, am ci jigéen joo xam ne si moom du sëy, ndax wóor na ko ne du sëy, moom gëm na ne du sëy, ndax benn yaruwul, yaruñu ko yarub diine, dégg nga, ab famille la Yàlla xam doy na, xëy na mën nga ko bañ a xam, waaye boo ko toppee ba ca cat la xam ne lu am lu nekk am na cosaan. Te ñu ci baree bare fi ne ni ay takkaat dong lañ, waaye takk gu bees moom xale bu jigéen boo xam ne si moom xamagul dara, ñu may ko xale bu góor bu mos a xam dara, boo ko doon wër ci Sénégal duutu yomb de. Kumpa googee nag moom nga war a def, moom nga war a réfléchir, te bala ngay dugg ci sëy waxtaanal ak waa koñ ba, ndax loo xam-xam ma sàmba ma sàmba la gën a xam demb. Te am na ci jigéen ñooñ boo tàmbalee dugganteeg ñoom par téléphone ngay mën a wax ak ñoom wax ju gudd, waaye bis boo nee woon cëpp Sénégal dem commencé di dugg di demanteeg ñoom, ñu commencé la tas ci ruq ak di la wutal ay sens interdit ak di la wutal ay interdiction yoo xam ne si duñ nangu ngay collaborer ak ñëpp, ndax xam nañ ne boo collaborer ak ñi ci des dinañ la wax secret. Kon foofu na ngeen fi def attention balaa seen xaalis a dem ngeen am problème boo xam ne si du ngeen ko bokk ak kenn. Te ñoom ku ci ñëw seet si boo gisul la nga bëgg da ngay dellu. Moo tax jigéen ñi ngeen di takk dañuy ñëw di toog ci seen kaw yi waajur, seen waajur jur leen mel nañ nam war a mel, ñu ñëw fekk jigéen joj day taxaw di ko saaga ak di ko maltraité te du ko defal dara, te loo ko wax mu taxaw joxar bi la, te loola xam nga ne baaxul. Te kenn ku ne sa waajur ba mu lay jur bëggul woon ay jafe-jafe dal la, te loolu war ngeen ko bàyyi xel. Bari na ci ñooñ seeni sëy la ko tas, dañoo ñëw te teguñu seeni goro fenn, teguñu seen jëkkër fenn, nekk ay kumba àllaar yoo xam ne wax ak waa mbedd ma ak wax ak ña nga xam ne ñoo ne ci bitti moo leen gënal fuuf wax ak ña nga xamante ne si ñoo nekk ci biir kër gi. Man ngaa ne ci kër gi doo dégg ñu wax ak kenn, seen néeg la ñuy toog lool laal ci seeni bagage ñoo la tegal, doo dugg seen néeg, doo laal seen xale. Kooku xam nga ne bu mu nee day sëyit day fen, waxul dëgg. Kon na ngeen def attention ci bu baax, ndax ñi bokk ci sëy bi dañoo bari te xajuñ ci kër gi. Te sa yaay jur la def la ba nga am li nga war a am lépp, nga xëy di ko jënde jigéen joo xam ne si jëru ko.
Jigéenu mbedd nga jënde ko ko jëru ko, te jigéenu mbedd laa ko mën a tudde. Dégg nga, yor seeni téléphone nag di jaay seen bopp ci internet bi, te xàmmewuñ ci kii wala kaa, xàmmewuñ ci kii wala kaa. Waxtu jot ñi ngi photo wu di dugal, te photo bi bala nga ko photo wu da nga ko photo juróomi yoon. Boo photo xool ne fii weng na fi nga effacé, boo xoolee fii gis na fii gëmm nga fi nga effacé, boo photo xool xam ne fii am na tas nga effacé, ba am bu tane nga defee ne nag noonee la mel, melul noonu. Jigéen dëgg bala nga ko xam da nga koy xëy bett mu tënjëb sërëm yeewu ci lal bi nga jàkkaarloo moo xam ne kii nii lii mooy li naturel. Waaye loo say modification boo xam ne da ngay taxaw di puudaru, da ngay taxaw di pastelu, da ngay taxaw di woote xoolal ma fii, jubbantil ma fii, yor sobees kese, xamoo dara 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 ci lu baax, yaruñu la ci lu baax, nekkoo ci fu baax. Boo ko indee seen kër yaa jël brin almet taal sawara ñëw teg ko ci seen néeg yépp taal ko. Yaay kenn du ko jënd jigéen, jigéen ñi kasara kasara yi kenn du leen jënd sa yaay. Koo ko ca def da nga am problème. Te jigéen joo xam ne si da ngaa liibar ni njugub gu am dentité, góor gu ne nga lonkoog moom, fu ne nga di fa dem, lu xew lu ne ñu ne mi lee mu ñëw, bu dikkee sees ba ngay jël, boo ko jëlee yaa ko fay jëkke, yaa ko fay mujje. Mënoo dem këram bu tëb tëb fekk ko fa, fokk mu jox la rendez-vous, nangoo dagg yenn programme yi door laa xaar. Te bu dikkee day am fu mu lay xolloo ak fu mu la dul xolloo, te bu dikkee du la présenté ñëpp, gaafa ngi noonu. Def leen ci attention. Jigéeni WhatsApp du jabar, jigéeni groupe WhatsApp du jabar, jigéeni Facebook du jabar. Gis ngeen ni ñuy doxale ci àddina bi, fuñ toll ñu ngi def ay seneb, fuñ toll ñu ngi def ay statut, buñ dugal tey suba ñu génne ko dugal beneen. Tey it dañuy diis gan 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 gan, ndax dañuy bëgg di la dawloo ci sa gannaaw. Moo tax première bi danañ la cokkaas, waaye dañuy bëgg di la dawloo ci sa gannaaw, bëgg waxtu jot yaa leen di woo, yaay wax ñu nas ak buum ci sa baat di xëcc di daw di jëmee fu leen neex. Bu leen ko nangul kenn, dem leen takk ci seeni bokk. Ab jàmbur du mbokk, jàmbur du mbokk, mbokk boo jàmbur boo takk bu baaxoon doo ca jot. Sëy yu normal yépp ak jigéen ñu baax ñi tey ku ngeen ci dem di wax lañ lay jëkka laaj fan nga bokk, ana ñan ñooy say bokk, nga wax leen ko. Te ñooñu sax dañ dul am aspect ci yow, amoo aspect sax ñemee sëb tëb di dugg seen kër. Waaye koo xam ne si fu la neex yenn, fu la neex fanaan, di daw ay kilomètres, léeg-léeg nga génn dëkk bi ne tër dem ci dëkk yi, ku ne nga bëgg a jokkoo ak moom, lu ne nga bëgg koo am. Jooju jigéen ku ko takk da nga lor sa ndey ak sa baay. Kon yéen ñi may laaj xalaat te am na ci ñu waxoon nañ ne ma bari na fu ñu njëkk a dugg mu yàqu, ba am fu ñu lee xam ne si proposé nañ leen ko, bu leen ci dugg. Dem leen ba Sénégal ngeen dem ci seeni bokk waxtaan ak ñoom, gis leen ba gis ka nga ci bëgg nga takk ko. Jigéenu àll, jigéenu mbedd, jigéenu kasar kasara du jigéen. Taar yi ñu leen di jaay du taaru dara, taaru modification dong la. Ku ci yeewu ci lal bu la xoolee nga defe na ca foore ba nga nekk. Taar dëgg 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 ci jigéen mooy jigéen ju yaru, jigéen ju nangoo sëy, jigéen ju nangoo muñ, ñooñu mooy taar. Ku ngeen ko gisul bàyyi leen ko mu dem. Gàncaxuk sën lañ. Gàncaxuk sën nag gis ngeen ko bu layee sax laata muy taw, gis nga ko muy jëkk a sax, jëkk a jebbi, naat, rafet, mais mënoo cee sàkket, mënoo cee def dara. Ñooñu nag ñooy gàncaxuk sën. Kaw gi day rafet te sosuwaay bi dadul baax. Te dañuy wax ne doom ja ndey ja, gis nga ndey ju jubul ba muy am 70 sët ci kaw suuf si, kum jur ci deret jooja lay nàmp. Waaw, te ween du fen, ween du fen. Kon nag moytandiku leen jokkoo yi ak yóbbante téléphone yi ak di waxante yenn wax yi. Te it am na ci ñoo xam ne si tas na seeni sëy. Téléphone yi am na ñum tas seeni sëy, ndax yow jël smartphone boo xam ne si sëñ bi li ci nekk ci ay données kenn xamul ni mu toll, xàmmee woo ci dara, nga bëgg a sëgg ci WhatsApp bi te sa xam-xam demewul noonu. Dégg nga, nga dajeeg sëñ bi wala kaanaw jigéen wu bon woo xam ne comme image yi ñu fi sànni woon barki démb, nga xam ne man mi ngi ma garde. Jigéen nan ngay dem di waxante góor bëgg mu takk la, mu di la summikuloo ngay summiku di fotow. Xoolee lin ma gi manqué, te xam nga ne yow ki ngay summikuloo muy dem di summiku, nga bëgg ko indi, bëgg koo préparé ci sa kër, bëgg am ak moom jabar gu baax, bëgg mu respecté say waajur, kooku fan lay jaar? Futti ko ba mel ne ko ndeyam jure woon. Done yaa ngi nii ñu denc. Futti ko ba mel ni ko ndeyam jure woon, ne ko dajj ci ab WhatsApp sànni ko. Kam koy sànni moom it am na jabar, jabar ja am na contact kii nga xamee ne moom lay moom lay moom moo mooy borom photo yi. Kooka jël photo yi, jël bi jëkkëram génn, mu jël photo yi di xool téléphone bi ba gis ko, tasaare ko ci internet bi, mu indi saway scandale boo xam ne kenn xamul fu ñu koy waxee.
Jooju jigéen boo ko takkee, lan la lay mën la apporter ci biir réew mi, ci biir sëy? Du la apporter dara lu dul tas sa famille, andil la lu dul jeex. Ndax am na ci ñoo xam ne ñi bare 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 dañoo dem ba lamb mënatuñoo jar ñaari dërëm. Ñi leen gis, xam nga fi ne boo ko gisee di loxo, yow mi koy gis yaa ngi loxo, mais ñim dëkkal tey boo àndoon ak moom ci mbedd yi di dox, ñoo xam ne da nga koy ngoro, barke borom Tuubaa Mbàkke, dañ lay reetaan, dañ naan si kii de xanaa damaa def ne ak wàcc bees la, kii daa daf de, kii femme bi muy dugg xanaa xamu ko, waaye kii est-ce que am nay bokk? Te femme bi du la nangoo présenté kenn ci koñ bi. Su ko defee ñoom it dañuy toog mel na ku jàkkaar ak seen écran plan rek, toog di la seetaan, xam nañ film bi fi muy tàmbalee. Ñooñu nag mooy ñiy dikk di toog ci sa kaw, bëgg nga defal leen matériel boo xam ne si defaral leen seen néeg, wutal leen lépp, du ñu liggéey, du ñu def dara. Jooju jigéen nan lay indee nit ku baax ci kaw suuf? Fu mu koy jaar? Yow nangu woo togg, nangu woo yàq, da ngay bëgg la wutalu bon, respecté woo sa goro, bu waxee nga jànni ko, dégg nga, boole ko mooy nit ñi jàmm, bëgg a nekk samba àllar ne ci koñ bi, wut fi ay xarit ci biir koñ bi. Sa moroom yi jéeg yi boo toggul nga dem ca seen kër yi toog ne watt wattëral, looy bañal ñee wa demee nga nangul leen ko. Jooju jigéen ñi samba àllar boo ci yemee xam nga ne yow it liggéeyoo ndey. Kon sëy du caaxaan, sëy du caaxaan, delloo leen ko fa ko maam ya delloo woon. Ku ngeen di waxal lu mu baax baax ak lu wax ji neex neex, xam leen fa ngeen di yem ak moom. Bu waxee jox la, waxal jox ko, bu bàyyee bàyyil. Mbirum ngoro bu ci dugg, ndax am na ñooñu seeni xol dafa fragile, te xol bi dafa tuuti comme xolu janax, te dafa gaaw a fees. Boo waxee ñoom wax ju neex rek ñu ne suu bi dafa de jekku naa ko, kii day moom xam naa ne danaa fexe ba am ko. Te am ngi kat du am pour bëgg jëkkër, day bëgg fu mu nopp foo xam ne si ci lay bëgg a jafandu. Te jigéen dama leen waxoon na ñaar yi li fi mi ngi ko yëg ci boppam, barke Serigne Fallou Mbàkke ko dox ba takk ko danañ la limalub sëy. Jigéen bu taxawee defe na daa taaru, ndax taaru sax moom mooy loolu moom, taaru moom boo taaruwul ci xol moom kaw gi moom as ndiggante la lay muñal rek. Dégg nga, boo demee nag ba nga xamee ne nit jàpp na ne daa taaru, fu mu romb ñu koy jay, sa taybaas bi, sa xeesal bi, sa greffage bi, kum gis da lay jombale boppam. Kooku bis boo ko takkee da ci santas la lay dëkk, ndax day defee ne dalaa jomb. Dégg nga, jigéen yoo xam ne si ay famille dañ laa ëpp doole, koo xam ne si ndeyam ma yor na, baayam yor na, ay frèram ay frèram yor, te normal luñ nga xam ne waxtu jot sëy ba seen loxo du ci jóg, waxtu jot ña ngi koy wax naan ko mbaa ñu ngi lay defal nangam, am sax aspect ñeme woo sa jëkkër di ko di dal ci koom, naan ko ci kër nga ko jóge, bi nga ko fi jël dañ koo defar. Jigéen boo ko bëggee waajal, même bu demoon di lekk saway gubi dugubit, da nga koo war a encourager, boo ko mënee dimbali dimbali ko, te toujours nga di ko ñaax muy gën a góorgóorlu, ndax bu amee jàmm nga am jàmm. Waaye yanu indi sa kër ngir di jaay ab am-am ak doole, ku ko ci def am matt nga jël dugal ci sa biiru taal. Waaw, da koy lakk ba mu jeex takk, def ko kër ñu def ko doom, nga jël sànni ko ca àll ba. Jigéen lañ koy nawee du doon tas tase yu bari, jël ay doom yu mel na yor ay gétt, kenn ku nekk sëñ bi bokk ak sa morom bàyyi, fu ne nga jub capet fa am fa bàyyi, loolu dafa wóorul sax ci wàllu sant. Yàgg naa ko wax, def leen ci attention, ànd ak seen xel, ànd leen ak seen xel, ànd leen ak seen xel. Jamono ji dafa jaxasoo te Sénégal dafa yàqu. Jigéen ju yilif boppam kooku takk ko wóorul, jigéen ju yilif boppam takk ko wóorul, jigéen ju xeesal ba weextaal takk ko wóorul, jigéen juy topp di statut ka WhatsApp kooku wóorul, jigéenu mbedd wóorul, jigéenu internet wóorul. Loolu waykat bi wax naan du ma takk jabaru bataaxal, waaye jabaru internet ko gën a danger. Lañ lay wax du bokk ak lay xew, te sëy du benn bis, du ñaari bis, te sëy lenn lu ci ne dana fi nuyoo si, te lu mu fekkul woon ñu programmé ko bu dikkee loolu day nasax, que ça soit clair. Kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne ku dof dof lu ba dugg ci it ba léegi nag, ndax nun ñii ci wax am nañ ci expérience, jaar nañ ci lu ne. Mbëggeel yi yor yëpp mbëggeel yi falsa dong la, falsa copier lañ ciy copier, yor ci sans papier yoo xam ne si ay falsa la. Danañ ko jox tailleur bi bi leen di ñawal, danañ ko jox jaaykatu tissu bi bi leen di jaay tissu, danañ ko jox jaaykatu greffage bi, danañ ko joxit jaaykatu xeesal bi, waaye danañ ko jox jaaykatu dàll bi, ba ci mécanicien bi sax danañ ko jox. Te kenn ku ci nekk la muy am ca moom ci yaram boobu yi lay jóge. Jooju jigéen boo ci demee kay xam nga ne yow liggéeyoo ndey. Taar du tus, taar du dara. Taar bi gën ci taar yi mooy taar nga am mbokk yu baax, ñu éduqué la éduqué yu baax, jàngal la diine, nga xam lan mooy diine. Waaye jigéen joo xam ne si sëñ bi lañ la jàngale ko su néew ci nasaraan la yem, nasaraan dong nga dégg, nasaraan nga xam, jikkoy nasaraan képp nga yor.
Boo gisee femmes yi am ay problème ak couple yi am problème yëpp, niñ ko takke moo baaxul. Baaxul ci côté ku góor ki, baaxul ci côté ku jigéen ki. Bàyyi leen ci xel bu baax. Am na ci it mag ñu ñàkk fayda, mag ñu góor ñu ñàkk fayda, ñoo xam ne ci seen moroomi doom yi la ñuy topp di raasaatu, jaarale ko ci téléphone yoo xam ne foo toll naan bindal ma fii numéro bi, kii lu mu wax ak liiral ma fii. Ku dem ba mënoo liir, looy dox di dem damay jéem a ngoro di dugg ci koo xam ne si wóor na la soxlaalu la dara, lekk la li mu jot a yaakaar ci yow, booy setee mu ñand la ne la ca nangam ba génnal, nga taxaw di manifester. Koo xam ne si yow sa moromum sët la, sa moromum doom, wujj yi mu fi fekk si nga xamante ne wóor na la ne wóor Yàlla ne mat nañ ko maam, ndax am na ci doom yooyu, am nañu doom yoo xam ne si moom ñoom a maase. Kooku looy dox di ngoro yorob téléphone te doo woo sa waa kër, di def ay WhatsApp, di wax ay wax yu ñàkk fayda yooyu. Li ma ci yor fii ci ay audio yu ko nit ñi def, kenn xamul ni mu toll. Te ñiy wax bis bu ñu ko déggee nañ ma jéem a attaqué na ma nangam. Waaw, ma weer leen na géej. Am na ci mag ñoo xam si ñu ñàkk fayda, 60 at ak naam nga yor ko, yor sa ñaari jeeg ci kër ga nekk, wàcc leen fa, dem di jéem a dugg ci barab, jël ay WhatsApp di ci vocal, ñu jël vocal ya transmettre ko, transféré ko feneen mu dem. Loolu xam nga ne ñu ñàkk faydaa ko def. Ñaata sëy la tas? Ñaata sëy nga gis ñu tas ci téléphone, tas leen? Attention, def leen tere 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 attention. Kon tey foofu la ñuy taxaw, incha Allah. Ñu nuyu nag mbokki auditeurs yi. Maa ngi sant bu baax waa France, maa ngi sant waa Italie gii ma nekk, maa ngi sant waa Argentine, waa Brésil, waaye maa ngi sant it aussi waa Inde, waa Bangladesh, waa Iran, Irak, Libye, Algérie, Maroc. Ñoo ngi nuyu ñëpp. États-Unis d'Amérique, Washington, Los Angeles, Atlanta, ñi ngi leen di nuyu. Chelsea ñi ngi nuyu ñëpp, waaye waa California ñi ngi nuyu ña fa nekk ñëpp. Mboolem 52 états yi complété Amérique, ñoo ngi nuyu ña fa nekk ñëpp, ndax fenn fu ne la ay Sénégal nekk. Waa Canada yi deesu leen fàtte, ñi ngi leen di nuyu, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu it waa Corée du Sud, waa Corée du Nord, Japon, Chine, fépp foofu Sénégalais nekk rek di jot seen kàddu, ñoo ngi lay tàllal loxo, soxla say xalaat. Te it lépp lu waay bëgg a kii rek, incha Allah, boo ko jaaree ci sunu numéro, incha Allah danañ mën a soppante xalaat. Mais aussi di nuyu Europe yëpp rek, comme ni ma ko déparé woon. Angleterre ñu ngi nuyu, ñu ngi nuyu Hollande, ñu ngi nuyu Belgique, ñu ngi nuyu Autriche ak Norvège ak Danemark. Ñu ngi nuyu ñooñu ñëpp ak Portugal, bàyyiwuñu kenn. Waaye Afrique it, gannaaw Sénégal, pays voisins yëpp ñu ngi leen di nuyu: Mali, Burkina Faso, Mali, Guinée, Guinée équatoriale et Guinée Bissau, ak Tchad, ak Côte d'Ivoire, ak Gabon, ak réew yi bare bare bare, Togo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Mauritanie bu baax a baax a baax a baax. Kon daal foofu la ñuy taxaw, incha Allah. Bu fekkente ne Yàlla may nañu ko, bu nu demee ba numéro Samba Àllar bi war a génn, incha Allah ñu affiché waat ko. Waaye pour l'instant daal, ni na nga xam ne tey bii ñu affiché woon, dañ koy suspendre ba jëmmi jamono. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, Wareefu Sëy dimanche, di àddoo fii ci Italie. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.